Salaam salaam gars yi, ñu siyaar ñëpp, di bëgg ñëpp, di bëgg tamit képp ki nga xamante ne yaa ngi suivre seen YouTube Diop Prod. Tey nag lu ñu indi mooy que affaire Naaru Pi bi, mooy rappeur yi nga xamante ne ñoom la clash. Xam nga mooy loolu, am na ñuy wax sax bëgg buzz moo tax naan da leen di clash, am na ñu ne sax du loolu, mais loolu moom dañuy bàyyi fan si commenté si rek, yaa ma gën a xam, mooy loolu daal. Mais xam naa dañuy seetaan vidéo bi rek après ñëwaat. Waaw, yaa ma gën a xam.
Louga maay Serigne Mbour, Serigne Dakar ak Serigne Louga.
Ñuy muslu budul man kan mooy nekk Serigne Kaolack.
Bu la leeree ni tey ngay dee, jarul ngay xaru waay.
Bu la leeree ni mën nga dee ni kaña, mën nga xaru kay hay.
Ay papaay Kumba Gawlo, damay laajte kuy fëgg, waaw kuy fëgg.
Nel sa bëkk nekk yonent Yàlla rab bi mooy fëgg.
Gars yi, muy noonu, gis ngeen vidéo bi, seetaan ngeen ko. Waaw, gis ngeen ni mu demee quoi. Waa léegi dañuy bàyyi supporters yi, xam nga, fans yi ñoom ñu xalaat si ñu wax, xam nga, mooy loolu daal. Ñun moom amul dara lañ si mën a wax, dañu bañ gaay saaga ñu quoi, xam. Coow gars yi, gis ngeen vidéo bàyyi noonu, vidéo bàyyi noonu, clash bi Naaru Pi def. Waaw, xam naa moom dañuy bàyyi gars yi commenté si rek, yaa ma gën a xam. Ñun moom mooy loolu quoi. Waaw, vidéo bàyyi noonu, bii mooy vidéo bi. Yooyu ay saaga ñu quoi, xam nga, mooy loolu daal.